Wala man damaa saaga man kaalaay def di comme yéen, comme tout le monde di. Man saagawuma président, defuma criminel, rayuma nit, defuma dara. Man lan moo may teree ba ñu ñëw Sénégal? Lan moo may teree ñëw Sénégal? Lan, lan, lan? Loolu rek laa bëgg a xam. Te ngeen maa bañ a yëngal fii ba ma xëy rek dagg billet ne xaaral damay dem ñëw Sénégal. Te ngeen damay dem rek daal di ñëw. Man xanaa xamoo Sénégal, man amal naa leen njariñ. Man au moins ketal naa leen 12 millions. Te xam naa ne sama octobre rose bi su ma fekketoon 30 millions di ko yóbbu tamit, dinañ xam ne kii amal na réew mi njariñ. Mais éléphant Dubaï bi amalul réew mi sarab ndayam. Kii ban njëriñ la amal sénégalais yi? Kii nii man maa ko ëppal njariñ di. Man maa ëpp njariñ sénégalais yi que moom di. Moom amalul sénégalais yi njariñ di. Man au moins li may bon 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 nan kaay leen nag ñu waxtaane ko nag. Mais nag amal naa nag sénégalais yi nag njariñ nag, kaañ waxante dëgg. Maa ngi ci social bi. Te fi mu toll nii octobre rose bi 30 millions laa bëgg a récolter. Te ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dinaa ko récolter. Dinaa récolter 30 millions jox ko waa LISCA pour ñu cancer. Daaw rëkk naa 12 millions, ren sama objectif 30 millions la. Kon kii man maa ko ëpp njariñ ci réew mi. Man lépp lu ma mën a def, bu ma demoon Sénégal sax mën nañ maa baal, ndax dinañ xam ne kii amal na njariñ sax réew mi. Mais kii ban njariñ la amal réew mi, ban? Léegi nag saaga yi damaa bëgg ngeen tegaat ko, génnewaat leen saaga yi yépp, ngeen tegaat saaga yi. Dégg nga, bu ko defee procureur Ndoye jot ci, parce que saaga woon na Ndoye, saaga woon na tamit le procureur de la République, saaga woon na fi Ndoye. Tegaat leen saaga yim saaga woon Ndoye ak saaga yu metti yim saaga woon Sonko ak lim waxoon Eumeu Sène. Tey daa panel yëpp tey bu ñu tàqee nañu tegaat lim fi jot a def yëpp. Waa, parce que fi mu tollu Ndoye nii il faut nga tegaat. Boo tegaatee après Ndoye ci la koy kii, après Ndoye ci la koy déglu. Léegi panel yëpp nañ teg saaga yi yu yàgg yeeg lim fi defoon yëpp, parce que TikTok c'est la ñànge. Ñun ñëpp ay caga lañ. Tey yow yaa wal sa moomee. Nee leen éléphant bi, nee leen ko na taal live, du taal live. May wax ngay mbubboo jëkkëru tutu bi naan nabi. Yow nabee ngi lay kokkali di nabee nga ànd ak jabaram di ko jëndal or. Ba pare nabi nee na xamu ko, ba pare nabi toroxal la. Nee na xamu la. Ah, jëkkëru jàmbur. Ah, doo génne message fu mu ne la xaloo nga ne xaloo. Yow kee génne photoom nga dem iyaa jëkkëru jàmbur. Man nee naa kii est-ce que amul dépression? Barke yonent bi dafa am dépression, daa am dépression de, dafa dépressif. Naan non, bugguma génne message yi, bugguma. Yow boo amoon jëkkëru tutu asu ay message am, tutu asu du doy. Yow boo amoon allo téléphone am wala ça va, yow teg nga lépp si TikTok bi ngay rêvé. Kii nee na kaso bi c'est chaud. Tutu def loo ko pip. Tutu xamul kii sax ba di ko def loo pip, nekkul benn pip. Moom moo bëgg a fosse noonu, fosse jëkkëru jàmbur. Xam naa dafa jàpp coppati nabi. Kooku xamu ko sax. May wax sénégalais yi neex naan ah tey na xel. Yéen lan mooy tey xel? Kii jaaxaan tëdd di saw di nax boppam. Ba pare yow ñu lay takk te yow kenn jëndalu la or. Yow nabi, nabi yow respecté wu la. Nga takk tubaarikàlla caqu bawule yooyu la takk. Takku boobu coiffure bu ñaf ndeyam, ñu dugalal ko ay bouquet de fleurs ak ay xeeru Tuuba. Ah, yow nabi mii di takkal jabaram ay or 48 millions, mu takkal la ay caqu bawule, caqu bete yooyu nga xamante ne bawule yi moom la ñuy def bu nit deewee nii, moom la ñuy def ay caqu bawule. Ah, année 60. Yow sa coiffure bi mel ni coiffure yi nga xam ne Bab Gay moom la doon def. May wax ñu ñaf sa ndey génneel la ay traces yooyu nga xamante ne doore bi kese lañ ci fàttee def, doore bi. Doome xaraam jeeg sa coiffure bu ñaf ndeyam nga xam ne année 60 la. Booba coiffure nga xam ne Miss Darling la, lii nga xam ne ñoom Fatima Diak ñoo ko daan def ak ñoom yaa awa. Bii coiffure bu yàgg. May wax ñu génneel la ay tere tere peñe ak doome raam ji. Doore bi rek moom moo ci manqué, doore bi rek moom moo ci manqué. Ah, may wax ñu defal la coiffure bu yàgg boobu. Damaa xam ne nabi mi di takkal jabaram ay collier 48 millions, mu di la takkal tubaari kàll tak caqu peme yooyu nga xamante ne Tàndrama Thiaw moom la soloon ci théâtre médecin ba. Ah, Yow Nabi, yow respecté wu la. Yow Nabu, yow tegu la fenn di takkal jabaram or, takkal la caqu bawule bu orange. Ah, cheveux naturel yii ñëw saa ñu defal la lace frontal, ñu defal la coiffure, xaale leen yoonu daara ji nga xam ne tàndrama caw ko defoon. Ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ko, ñu defal la coiffure yooyu nga xam ne peñe àkk lañ koy defee ba génne la très très peñe àkk yi. Ma ne waa kii ana doore bi mu ci waroon a def noonu, daal di génne front yi éléphant Dubaï bi. Nee naa la rancunier ne presse même pas. Ba pare doomu xaraam, amoo robe mariage, nga def jegetu fourrure. Ana sa robe mariage ba ci suuf nga perte perte pétale, ñu coiffure la ak mees dar mees linda. Ana sa sëva nga def baignoire fourrure, ñëw taxaw. Ndeysaan, ma ne ko ndeysaan, dafa bëgg jëkkër, dafa bëgg jëkkër. Sëy boo ci tollee da ngay sëy. Mère bi ngay defanteel nii, man ba ma ca tollee sëy naa ba am ñaari doom. Mu naan nabi naan non, bëgguma tas sëyu jàmbur. Yow dangaa tiital benn jeeg. Yow tutu loolu sax ba mu ko déggee war naa ree ba kekk. Yow jeeg bu forox bi nga xam ne da ngay ëmb say silib, yow jeeg bu forox bi nga xamante ne éléphant Dubaï bi nga xam ne boo indisposé da ngay boole lépp takk ci mbuus. Xale bu jigéen ba nga dëkkaroon Maroc, moom moo ma ko wax, nee na bu indisposé, nee na da koy boole takk ko ci mbuus, nee na daal di koy dugal ci armal bi, nee na fi mu toog noonu fa lay lekk, bu paree sànni potu yagoot bi. Yaa ngi dégg feebar boobu noonu la amee, mooy ñooñ nga xam ne dañuy toog fi ñu lekk nii, yëre yeeg kii yeeg yëpp fa la ñuy sànni, fa la ñuy toog di lekk, buñ paree sànni ko ci suuf. Am na benn jour muy toog di live nii, table à manger bi ci suuf ay yëre la ci sànni. Yow sa salte waaye yow da ngaa tiital benn jeeg, yow bi nga xam ne habillage nga, nga salte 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 forox xasaw xunn. Boo jógee jàpp filtre bii def ko ci sa kanam gi, def ko ci sa kanam gi, ñu lay jaay. Dama ne la rafet propre moom moo ko gën. Yow jëkkër boo ko amoon tam un mois mu bàyyi la parce que da nga salte. Damaa xam ne xale buy indisposé di ñuux, kan moo koy takk? Xale boo xam ne bu tëddee ci dara bu weex, su xëyee dara bi day beige, beige caramel, kooku noonu kan moo koy takk? Xale boo xam ne bu toogee ci lal, lal bi daanu, kan moo koy takk? Kan kan? Ah, yow mii xam nga ne ku la yóbbu géej, kan moo lay balance bii poids? Kan moo ko àttan? 130 kilos, kan moo koy jël di ko balance nii ci piscine? Yow jacuzzi, yow kan moo la ciy dugal nag di la balance? Doo may nit ñi jàmm. Ah, may wax muy may boppam importance, nga romb fi ñëpp ñëw ba ci nabi. May wax nga jënd sa kii nii, passeport Amérique bi, kii bi la jënd, couverture bi nekk ci kaw passeport Amérique bi. Man dama defe ne dafa ñëw dépressif parce que dafa jël couverture bi nga xamante ne bu la neexee boo duggee Amazon 5 euros, couverture passeport bi la jël teg ko, ndeysaan, dans ses rêves, teg caabeem, ndeysaan, teg léppam nii. Ma ne ko ay waay, lii tamit nag feebar la. Ah, daa di jël benn loxo nii xaw koo lonkalante. Ma ni kii yow loolu laa wax nekk pochette. Ba pare sénégalais yi muusuñu, sénégalais yi dofal la ko ci bii peeru dof. Kii duulam yi ñu bëgg a gëm ay duulam. Dama ne la bu rafetee tamit yàpp na pàll xam rafet am personnalité ku gën. Man est-ce que xam nga ne man mère bii tey, man tey li ma mën a jar moom munu koo jar parce que amul personnalité. Déedéet, boo rafetee te sa bopp bi ndox newu ci, yaag day yee ca dus baayam. Rafet bopp bu am dara ko gën. Elle est très belle, kenn waxatu ko, mais wérul, dof la. Parce que dof weesuwul ngay toog di rêver mariage, di teg ay caabi naan marié nañ ma, mu jaral la nga dem ba coiffure ba toog, ngeen foog ne nit ku wér est-ce que dina def loolu? Te yéen xàmme woo leen dof. Yéen balaa ngeen a xam dof, barke yonent bi mu sànni ay sërëm di daw ci mbedd mi. Mais wérul, billaahi wallaahi, kii wérul. Kii dafa soxla aide parce que aide wu yow weesuwul dof nga jël jëkkëru jàmbur nga teg ko, nga ni kii takk nañ la, mu jaral la nga dem ba coiffure, nga def sa caq peme, nga ñëw toog, te yow kooku xamu la, musul la gis, doo génne message, doo génne dara. Wérul, wérul. Même bu rafetee tam cat dugg na ko, wérul parce que fenkat la, te ay fen téyewu relation. Xale bu góor boo nekkal, barke yonent bi, boo ko fenee mu bàyyi la. Jëkkër lum la bëgg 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 bëgg, boo ko fenee fenaat ko mu bàyyi la. Booy xool fenkat yi, barke alxuraanu karim, elle se croit intelligent mais wérul, elle est dépressif. Billaay wérul, elle est dépressif. Yéen xamoo leen ku nekk moment bu xamante ne kii moment bi mu nekk nii Bu doon fii la nii Allemagne, dañ koy internet, dañ koy dugal waxtaan ak moom. Peut-être ñagam bi da koo bàyyi, affaire bi da koo def problème. Instant bi ñagam bi lay geeral, da koo bëgg a wan ne ko dañ maa takk pour kooku récupérer waat ko. Parce que ku ne xam na ne Dilan da koo bàyyi, Dilan nañ ca senab ba di ànd ak ñeneen di filaale. Instant bi choc boobu moom moo ko jàpp, moo tax lu nekk mu ngi ciy dugg pour bëgg kooku bàyyiwaat ko xel, mu fexe ba créer mariage pour kooku ne ah, sama waa ji kat ñoo ngi koy dem di ko jël yóbbu, kon téemaa dem. Yéen comprendre leen, vous avez rien compris. Yéen xawma lu tax muusoo leen, yéen sénégalais yi. Yéen lan moo tax yéen muusoo leen? Est-ce que yéen ça va? Kii ñagam bi lay geeral, da koo bëgg a wax ne ko man am naa jëkkëru sénégalais. Xam nga dafay ñëwoon ne moom ñag bi da koo takk. Léegi ñëpp xam nañ ne ñag bi nekkaaleem la. Léegi nag affaire nekkaale boobu moom la bëgg a jël tuur ko lëndëm, sénégalais yi bañ ñu xas ko ko. Léegi ñag bi nag da koo bàyyi di filaale. Bu ngeen demee Instagram, ñag baa ngi fa di ànd ak xale yu mel ni tàngal. Ñag bi da koo bàyyi, classé ko, génne ko këram, dàq ko ca xaj. Amul fu mu dëkk, moo tax mu dem Marrakech, daa di fay dem dëkk. Léegi nag moo tax léegi yooyu noonu muy wax naan temps yi damaa nekkaat ci relation, ba mu jaral ko mu ne dafa marié, ñag bi lay defanteel pour ñag bi ne ah, Awa kat léegi keneen takk na ko, kon téemaa dem ma jubóog moom balaa beneen sénégalais di ko takk. Loolu lay jouer instant bi, te yéen bàyyi woo leen ko xel. Moo tax ma ne leen kii wérul, kii duula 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 duul ba gën a mel ni ballon, fena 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 fen. Man sénégalais yi bu ma gisee ñuy gëm kii ay fenam ay reetaan sax damay jàpp. Nee naa sénégalais yi nan lañ mën a gëmee ba pare moom xale la. Yéen il faut ngeen xam ne kii affaire xale lay def. Kii 2000 la juddu, 26 ans la am. Barke yonent bi, affaire xale lay def. Lii nii muy def ay affaire prank yii nii, ay affaire xale lay def. Billaahi, ngeen nekk ay ponkal magum jëmm, xale bi jàpp leen, xale bi di def ay yëfu xale, nga xam ne day rêvé, day jékki saay xelam dara nekk ci rek mu joué ko. Bu ko defee ponkal yi ngeen topp ci. Man su ma koy xool damay mel ni kuy xool lu kaamu ndaw mi. Moo tax mënuma wax lu ma metti. Moom day rêvé. Billaahi, moo nekk genre météo yooyu nga xamante ne dañuy toog ngay xalaat, moom xel mi lu mu ñëw rek après moom day wax loolu. Léegi moom loolu nag da koy réaliser mel ni dëgg la. Xale bu ndaw bi jàppale pule ngeen mel ni ay dof. Kii di xale di wax waxi xale, di mu ngi mel ni xale yooyu di imaginer rek di fo. Kenn ki jël mosso bi ne ko takk naa sama doomu mosso bi, takk naa ko nii, mu ne ko waa takk naa ko, def naa ko nii. Day toog xel mi dem fenn rek mu daal di ñëw foofu créer fa benn scénario, créer fa benn historique, créer fa benn yëfam. Bu ko defee yéen dof yi ngeen topp ci naan diw ah di ko may kii. Bu ko defee mu ngi noonu. Moom buy wax ci yow da nga naan pat bàyyi ko di ko seetaan. Man xam nga takk bi damaa ñëw fii taal sama live, ñu naan aw takk nañ ko, Roxy doo wax ci takk bi, Roxy doo wax ci takk bi. Ma ne pat rek toog jàpp sama ñaambur. Roxy doo wax ci takk bi. Fi mu tollu tutu bu génnoon wax ci rek, ubbi ngaan gémmiñam wax ci rek, jeex na, may na ko lim bëggoon. Moom suy wax ci yow. Ko waaw, mu ngi noonu nag. Instant bi ni ñag bi da koo dindi fépp, fépp la ko dinde. Looloo tax kii xale la, affaire xale lay def. Yéen bu ko defee da ngeen ciy topp di kii. Déjà moom dafa nekk moom dans tes rêves. Xam nga déjà ku ñëw toog ne am na benn jour mu may laay fal naan ma yow 700 euros ngay fayeeku. Déjà moom xamul Europe nu mu fonctionné wee, moom pour moom 700 euros xaalis la. Xam nga ne ki toog naan la 700 euros ngay am salaire, waa kooku noonu bu waxee ak yow, est-ce que yow war nga koo tontu? Ki toog naan la 700 euros ngay fayeeku chaque fin du mois, ah barke alxuraanu karim, mës na ki yegg man naan 700 euros ba pare nag ci li muy wax noonu da cee fier. 700 euros ngay am, 700 euros ngay fayeeku. Pour moom ndeysaan Europe fii moom mooy loolu. Am na benn jour mu naan sama xef yi loolu noonu ngay am salaire, business class yi may yéeg. Déjà xale bu réaliser ay rêve am la, xale bu nekkoon ci rêve, nekkoon ci coono, bëgg a réaliser ay rêve am la. Il faut que yéen ngeen comprendre ko, il faut ngeen comprendre ko. Xale bu bëgg a réaliser ay rêve am la. Bu teeyoon Yàlla mën na koo may jëkkër ju baax, mais Bu nekkee góor tam du yàgg ak moom, parce que dafa mën a fen. Jigéen la de, jigéen dàq ko, mais ku mu am danga koy bàyyi, parce que xam nga lu tax da dul wax réalité. Mooy ñooñ nga xam ne da nga leen di doxaan. Yaa ngi dégg ñu naan la sama yaay millionnaire la, sama compte bancaire yi am na lii, je voyage partout. Maanaam dañ lay nëbb seen bopp, dañ lay fena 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 fen, nëbb la seen bopp ba yow boo demee ba découvrir fen yi, yow da nga leen di suur. Lu ñu taaru taaru, lu ñu jekk jekk jekk, da nga leen di suur. Billaahi wallaahi, genre nit boobu la. Cat cat rek la, cat kese la, billaahi. Mais bu toogoon rek réglé nii rek toog, mën na am sax jëkkëru milliardaire. Mais li mu tàmm la, fen yi, dafa tàmm fen. Moo tax fen baaxul. Boo ko tàmmee, dafa dem ba fen yi da koo tàmm, tàmm ko ba ku mu nekkal sax du yàgg ak yow. Normalement kii ak ni mel, est-ce que mënoon naa nekk ak ay ñàkk? Waroon naa war a mën a am jëkkëru sénégalaise bu baax. Xoolal moroomam yi, ay ñoom Kiné Njaay ay moroomam lañ, ay Faatu Njaay, ay Bébé Binta ay moroomam lañ. Nga foog ne xale bi tey bu amoon conseil dina nekk ci TikTok bi làng koog ñun mairie pertal yi nii dem ba dikk. Kaay leen rek ñu waxtaan ci xel mu sell. Man xam nga ne Awoush, man mënumaa wax lu ma naqari parce que man dama koo comprendre. Mais tey nga foog ne kii tey bu doon nit la, est-ce que dina toog ci TikTok bi ñun maire yu tasaaroo yi dem ba dikk, buñ nee benn mu ne 100, buñ nee ñaar mu ne 100? Ñoom Fatou Ndiaye ay moroomam lañ. Yaa ngi dégg, ñoom kii nii ay moroomam lañ. Ah, tey jii bu doon xale bu normal dañ koy takk, may ko liñ ko war a may, mu toog sëy sëyam. Mais xale bi dafay yàq boppam. Xale bi dafa wax a wax a wax a wax a wax a wax a wax ba gémmiñ gi xar, wax ba gémmiñ gi xar. Mais yaayam am na ci part de responsabilité de, parce que Awoush bi mu nekkee Dubaï ak léegi, kon imaginez bi muy dem Dubaï ñaata at la am, bi muy dem Dubaï ñaata at la am. Parents yi tamit, yow kii am na 26 ans, kii dalay leer ne def na Dubaï 6 ans wala 5 ans. Avant muy nekk Dubaï def na Maroc, def na Maroc ay 3 ans. Bi mu jógee Maroc mu wiññeeku demaati Dubaï. Kon léegi yaayam ban âge la bàyyi doomam pour mu génn dem? Non, kaay leen ñu waxtaan, parce que dafa am yoo xamante ne c'est triste, dafa am yoo xamante ne c'est triste. Te parents yi il faut ñu 2000 la judd, 2000, billaahi. Mais xale bi boobu ba tey mu ngi toñ, xoolal mu ngi toltolaan ci àll bi. Te ba pare ma wax leen dara, viwam neexul de, barke yonent bi, viwam neexul, parce que xale la boo xam ne ndeysaan bëgg na brusquement mu am, mais viwam neexul. Xale bi déjà dëkkul benn endroit. Xale bi tey ci par maanaam tey amul contrat de bail, soit que ñagam bi da koy fat wala mu nekk ci appartement meublé yi. Billaahi, vie bu triste la. Man xanaa xamoo dama koy yërëm des fois, ndeysaan, billaahi wallaahi. Boo xoolee tey fu mu toog tey, suba du fa toogaat. Fu mu toog tey, suba du fa toogaat. Ci appartement meublé yi rek xale bi day daw rek. Bu jógee Bénin mu nga Maroc, bu jógee fële mu nga fële, bu jógee fee mu nga fële. Kii nee na def na 5 ans Dubaï. Tey mu dem dëkk ak groupe bu ñàkk xale yu góor yi, mu dëkk ak fee. Day toltolaan rek, day toltolaan rek, day toltolaan, fu nekk lay toltolaan. Xam nga man mii def Allemagne plus de presque 16 ans, man su ma toogee Awoush di ma xas naan moom vie wam moom moo gën a stable sama vie, man su ma ko tontoo xanaa kon man nag ma wiññeeku nag manqué. Man du ma ko tontu parce que man xas si may xas ay reetaan man la ma def. Man dama koo yërëm en fait, parce que xale bi pesé wul. Te chaque jour bu jot mu ngi ñëw toog ci TikTok bi, man business class laay dem, man sama vie ndeysaan day incarné lu da ngay gis sax mu gis oto jàmbur nii mel ni kuy génn ci oto bi. Xam nga da ngeen koy gis muy TikTok nii ci benn oto, billaahi wallaahi da ngay gis day mel ni kuy ubbi oto bi parce que dafa amee folie. Moo tax nee naa yàlla na ko Yàlla may li mu bëgg, parce que dafa bëgg vie bu stable, yor oto, dëkk fu am maanaa, di voyager business class, nekk grande dame. Rêve am loolu la. Te man nekkuma nit ku soxor. Yàlla na ko Yàlla def mu réaliser rêve am. Dafa nekk ci rêve.
Déjà boo xoolee ay TikTok am, am na fu muy dawee noonu mel ni kuy ubbi oto bi. Est-ce que oto bi da ngeen ko mës a gis mu bouger dawal ko? Wala nga gis day jékki saay rek delloo porte oto bi rek. Bu delloo porte oto bi daa di ñëw jégg, daa di ñëw. Comprendre nga? Man damay dem ba am benn instant, man dama koy yërëm. Billaahi, dama koy yërëm de. Dafa nekk ci rêve am. Xam nga, man tey bu ñu waxtaanee ci xel mu sell, tey moom dama bëgg tey ñu waxtaan sans clash. Billaahi, elle est dépressif. Jàppale wuñ ko nag, mais elle est dépressif parce que des fois Awoush fen yi muy fen, yow da ngay toog sax ay reetaan dalay jàpp. Man des fois dama koy ñeewantal, mais des fois ay reetaan damay jàpp. Mais dund bi muy dund, boo ko xoolee nga xam ne dund bi neexul. Awoush amul xarit. Awoush doo ko gis mu génn ci ay moroomam. Awoush fu mu nekk day làqatu. Même bu nekkee Maroc doo ko gis mu génn shopping. Awoush doo ko gis ci boutique yi muy tambaambalu, parce que au fond dafa ragal. Xale la boo xamante ne da ngeen koy gis muy génn. Est-ce que da ngeen koy génn comme muy toogandoo ni ak ay moroomam? Elle est toujours seule. Moom rek moom mooy nekk. Suy nekk nii, te pourtant âge bii nii toll na ci âge u am jabar, ànd ak ay xaritam, génn dem fowi, dem kii. Mais boo ko gisee day mel ni kaña, day nëbbatu. Xalaat na ni bu génnee fenn sax ñu xàmmee ko, dóor ko mu daanu. Du ngeen ko gis ci supermarket, du ngeen ko gis mu voyager, du ngeen ko gis mu génn. Maroc gee mu nekk ne benn néeg boobu fa lay nekk. Doo ko seen mu dem ci Médina bi, doo ko seen mu dem. Billaahi wallaahi, vie wam c'est, elle est traumatisée, te sénégalais xamuñu loolu. Dafa traumatisé wu parce que xëy na dugg na ci benn game boo xam ne mu ngi regretter, mais fekk c'est trop tard. Ci koo xam ne sëyagoo, amagoo jëkkër. Xam nga, man tey awma dara lu may perte. Man yi may def nii, man tolluma fenn. Bi ma waree sëy, sëy naa, am naa samay doom. Su ma neexee mën naa xëy, man yàqaluma dara. Fu ma bëgg a dem dama fay dem. Man awma fenn sens interdit. Man fu ma dem damay dem, damay dem ci mbooloo yépp. Te mbooloo bu ma dem, wax fa dëgg Yàlla, duma fa am benn problème. Damay dem ci centre commercial fu sénégalais nekk, dama fay dem. Mais xale bi loolu moom moo ko war a dund, parce que ñun sax mën nañ ne ñun suñu wàll wëy na. Mais xool ko en tant que xale bu ndaw, ay ponkal di ko utiliser, ñoo xamante ne mën nañ koo jur, ñoo koy utiliser. Xam nga nan lañ koy utiliser? Bu ñu amee seen guerre, ndeysaan, mu ñëw, ñu naan ko pudding, di ko jay muy jayeeku, lii lépp di ko jay muy jayeeku. Non, Awoush génnal, yaa war a traité cas bi, yaa baax ci kii, génnal. Di yàq xale boo xam ne avenir am, amagul doom, amagul jëkkër, amagul dara. Xanaa xamoo TikTok accro la. Tey ku la wax ne la tey regretté wul, waxul dëgg. Muy man ak sama moroom di keneen ak keneen, ñu bari ñu ngi regretté. Am na ñoo xamante ne tey bu démb doon tey, kenn du leen xam ci TikTok. Mais day am benn instant doo mën a reculer. Il faut nag nga xaw a am xel tuuti, même boo reculer wul tuuti, nga xaw a teggi ay pas. Mais xale bi loolu fekk ko ci instant bi. Bi muy regretté nii, c'est trop tard. Bi muy regretté moo nekk bi mu bëggee dem Sénégal nii ci 2 semaines yi, ci la commencé di regretté, naan diw baal ma àq, diw baal leen ma àq, diw baal leen ma àq, diw baal leen ma àq. Comme que ne yow da ngay def benn affaire rek, tey affaire bi jeex nii, c'est fini, après yow nga continuer nga dund sa dund. Non, non, te dewul noonu. Am na ñoo xam ne duñu baale. Am na ñoo xam ne loo leen def 100 ans, boo ñëwoon tamit dañuy régler seeni compte ak yow. Awoush mi tey buñ ko jàppee, kan moo koy jëlal avocat? Xaalis bi mu leen di wax na yor na ko, yoru ko. Barki Seydina Muhammad, amu ko. Parce que bu ko amoon mu feeñ ci moom, su ko amoon mu feeñ ci yaayam, su ko amoon yaayam du toltolaan fu mu dëkk tey, suba mu dëkkaat fa. Amu ko. Tey bu nekkee dans la merde fee ne Sénégal tey jii, kan moo ko ci génne? Famille ndeyam amuñu ko, famille baayam amuñu ko, te moom it amu ko, te moom it amu ko. Man tey jii, man li may bon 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 bon, tey man su ma ñëwoon Sénégal am problème, peut-être Mën naa woo sama bout chaf ne leen am naa problème, am naa man ñoo xamante ne peut-être dinañ ma garanti sax wala ñu taxawuma sax. Mais tey Awoush tey bu nekkee dans la merde tey, kan moo koy taxaw? Kan moo koy jëlal avocat bu baax? Kan? Xanaa ay am di jàmbam, xanaa ñi nga xam ne sekk naa ak ñoom jàmm ci TikTok beeg yooyu noonu. Moo tax des fois yéen tam da ngeen ciy amaale part de responsabilité, parce que Awoush amul doom, amul jëkkër, amul dara, xale bu ndaw la, war a toll ci sëy, gérer comme ñoom. Tey kay moom éléphant Dubaï bi tey moom ay conseil laa lay jox. Tey moom xasuma la, conseil rek laa lay jox, parce que man moom miin naa sa yooyu, ay roxu sida ak ay roxu nangam sangam ak ay lii ak laa, ay roxu dafa torox ak ay roxu dama koo yërëm. Yooyu man ay reetaan sax la may def, damay toog di la reetaan. Te rêve am yëpp nag lenn la, mooy ñëw Europe. Dafa bëgg a ñëw Europe. Non, non, yemu maa ak moom, man maa ko xaw a gën demin tuuti chéri. Kaa ñu waxante dëgg, kaa leen koy yedd. Non, non, yemuñu, yemuñu, yemuñu. Man mag laa, sama wàllu wëy na. Yemuñu, non, non, yemuñu te duñ mës a yem ci àdduna, ci bépp côté nag. Yemuñu maanaam ci maanaam mën nañoo bokk di saaga de, yem ci TikTok bi noonu de, mais yemuñu ay conditions de vie. Man ak moom bokkuñu condition de vie, parce que man li nga xam ne man dépassé naa ko, moom ci yooyu moom la nekk, ci rêve, rêve, rêve tukki, rêve tey ñëw France, rêve peut-être ñëw Europe, peut-être rêve mu ngi noonu. Moom ci ay rêve la nekk, te man réaliser naa chéri. Comprendre nga? Dama koy conseiller rek, parce que lii nii dara jaru ko. Xale bu ndaw 26 ans nga jàpp ay mag jiiñ leen góor jigéen, saaga ay politique nga dugg ci, buy affaire président nga dugg ci, lu ne nga dugg ci. Ba tey booy dem Sénégal da ngay làqatu, booy dem Sénégal da ngay làqatu. Lan moo ko fi jar? Man tey su ma doon dem Sénégal, man duma làqatu. Su ma doon dem damay dem, buñ may rey rey ma, buñ may tëj tëj ma, mais dem Sénégal di làqatu pour lan? La moo tax may làqatu? Man duma làqatul kenn. Barki Seydina Muhammad, bu ma demoon Sénégal duma làqatu, dama naan maa ngi nii, buñ may rey ñu rey ma, ñi ma amal compte ñu ñëw, ku mën nga def. Te man xam naa ne kenn du am ci man dëgg, kenn du am ci man dëgg, parce que reyuma fa nit, xuloo la ak jog. Ku ma saaga tam saaga nga ma, ku ma saaga tamit yow it fayu nga sa saagaan ci internet bi. Boo ñoddee sa saaga teg, ma ñoddi sama saaga teg. Kenn du ma rey, kenn du ma fees. Saagaw ma président, saagaw ma nguur. Lan laay dox di làqatu? Du ma làqatu, dama naan maa ngi nii ni bajo jë, je suis là, di dem ci resto yi, di dem fu ma neex, parce que Sénégal ña fay daagu ñëpp dañoo saaga ay ndey. Fii am na ku fi saaga sénégalais yëpp, te tey mu nga nee dem Sénégal di daagu. Du noonu. Elle est mariée ou pas? Kii mësta marié, mësta marié, marié wul. Barki Seydina Muhammad, daa dem Sénégal. Yan frontière la ñuy tëj? Kii naan nee nañ tëj frontière yi. Aw si na tax ñu tëj frontière. Ah, mais c'est que moom ñi mu amal affaire nekkuñu ñu ndaw, ay ëmat seen ay saa neex, ay borom doole. Ñooñu tey am nañ jot boo xam ne lu ñu bëgg a lijjanti Sénégal mën nañ koo lijjanti, parce que nekkuñu ay lam yu diis. Xam nga man ak moom suñu kaa du benn. Xam nga man caga ji laa joteel. Waaw, man caga ji taxaw kër Mbay Faal ak caga ji taxaw Punti, caga ju ràmbal ji ak ay buraaco, man ñooñu laa rëkkal. Man musuma xuloog nit ko am valeur, ay nitu personnalité ak yooyu. Man ay caga laay xulool, ay gainsman ñu tekkiwul dara. Mais moom fi mu laal foofoo garaaw. Moom ay kii la laal, ay autorité ñoo xam ne dañoo nekk ca kaw a kaw a kaw. Daa mu ngi noonu de, ay ñoo xam ne tey lu ñu bëgg a lijjanti Sénégal lijjanti ko, loolooy problème bi. Moo tax histoire yi bu leen jaxase, du benn, du benn. Man tey su ma demoon caga ji convoqué ma, caga ji dañuy taxaw ma taxaw. Man da ngeen maa mës a gis man ma saaga Ousmane Sonko? Da ngeen ma mës a gis man ma saaga Diomaye? Da ngeen ma mës a gis ma kii? Mais kii, elle est exagérée, elle est très exagérée. Li mu def man defuma ko de. Nañ waxante dëgg rek, àtte leen dëgg te Yàlla tax.
Xale bi li mu def man defuma ko. Xale bi li mu wax ci TikTok bi man waxuma ko fi. Xale bi naan nit ñaa ngi dee, ñu ngay seppi nit ñi ci géej gi, ñu ngay yóbbu nit ñaa ngay lakk, Sénégal gi yëngatu, ñu naan Ousmane Sonko ay hélico ñu ngi ko tiim, coupé nañ courant.